Lu tax nga nekk doomu soxna? Nga baal ma nag ci laaj bi may laaj rek. Xëy xëy mënoon a toog taalibe yi di la jox, nga xëy takk seen digg di dem bitim réew ak ñëw, di dem Corée di wuti.
Waaw, mi ngi bay de. Gis naa muy ay ginaar original, war na see may Sa Ndiogou ay ginaar ay original, ay bëy yu ndaw. Waaw, soow, ay nag. Foofu kay il faut ñu dem fa.
Waaw, bàyyi
ginaar original ak kër, ay këri ginaar original.
Fan la?
Billaay, maa ko gis.
Fan la?
Dëkk ba dana ko wax, naa ko bàyyi mu waxal boppam.
Waaw.
Diffamation la.
Déedéet.
Waaw, bàyyi ko
Mi ngi si internet.
Léegi moom comme jub jubal jubantee fi ne.
Waaw.
Lu waaye di wax ndax ay ginaar nga gis, waaye original la ak kopp la moom.
Waaw.
Loolu mbir mën na ci am. Maa ngi lay nuyu bu baax, sëñ Souhaïbou, di nuyu sénégalais yëpp. Comme li nga wax rek, man doomi Serigne mu Diouf Lambaye laa. Di doomi Serigne moom sëñ Aliou Diouf Lambaye jur ko. Sëñ Aliou Diouf Lambaye, yaakaar naa ku xam yoonu murit wala nga xam taarix wala sax nga xam histoire Sénégal, foog naa ne xam nga ko wala nga dégg ko. Léegi doomam ji tudd sëñ Modou Diouf, ñu tudde ko sëñ Touba. Ba pare sëñ Touba yar ko. Moo ma jur, may am caatam. Moo tax ma naan ki ma jur sëñ Touba ko yar, ki ma yar sëñ Touba ko jur.
Est-ce que ki ma jur?
Sëñ Touba ko yar.
Ki ma yar?
Sëñ Touba ko jur.
Est-ce que
Ndax man sëñ Saliou ma yar, moom sëñ Touba ko yar.
Est-ce que
Ñu jox ma ko, ma nekk Xelkom, jaar njurul bokk, ñu jóge fa tuxu Xelkom. Ma nekk fa ab diir ba ñëw Touba di am lu ma doon lijjanti. Sëñ Cheikh Say di xalifab sëñ Souhaïbou fekk ma, xam nga ñun suñu waa kër ñu ci ëpp ci loxo sëñ Souhaïbou lañ jaar, surtout waa kër sëñ Thierno Diouf.
Est-ce que
Bi mu ñëwee mu laajta ma, fekk am sama mag Souhaïbou la tudd. Ñëwoon moom it mu jàpp ko, jàppale ma ne man ci damaa daw, mais ci daaraam laa jóge. Ma ne ko non, man Xelkom laa jóge sëñ bi, daa am ay këyit yu may jël si pour beqeeg yooyu. Ci la ma yanoo yóbbu daara ju ñuy wax Sàmbali. Ma am tawféexu jaar kër sëñ Souhaïbou, jaar kër sëñ Saliou. Waaye nag sëñ Cheikh Say am lu mu waxoon, jox ma benn téere bu ñuy wax Xoratul Xayni, kitaabu tafsiru manaafihi fii ba'di sunna nabiyu saafihi. Ñu koy wax Xoratul Xayni fii tamyiz si ba'di faraidal xayni. Ñii soxla classe bu Baye Assane nga xam ne bu ñuy naafila dañuy soxla naafila yu gàtt yi, xam nañ téere boobu ak lu muy jariñ. Ma ñëw lu mu jukki ci alxuraan ma tari ko. Mu bëgg ma toog ndax ni ma mënee woon a bay, ndax bu may jóge Xelkom ay tracteur laa doon bayee. Ma ñëw fii di ay fas, ma gaaw ci mbay mi lool, mu bëgg ma toog. Mu ne ma léegi boo mokkalee Xoratul Xayni ñibbi. Xoratul Xayni nag du téere bu ñuy mokkal, bu ñuy liir la. Ndax rungo gum rungoo. Kon ku jàng alxuraan xam fa bi ay àllaahi rabbi maa tukasibaani, fa bi ay àllaahi rabbi maa tukasibaani yi, di nga xam lan mooy runge yu nuyoo nuroo. Wala nga jàng jës bu yaa rabbana salli ala xayri nabiyyin ursila, yaa rabbana yi noonu mu baree te Waaw, dafa ràbbaloo, nga xam ne boo waxee yaa rabbana doo xam ba nga koy teg.
dafa ràbbaloo.
Yàlla defal ma moom ma jàng ko fa ba mokkal ko ba tari ko fa. Te it sëriñ Souhaïbou daana wax ne sëñ Saliou kum yar, man ku ma yar di nga man imam, mais sëñ Saliou kum yar di nga mën jëwrin man imam. Yàlla defal ma nag ma jaar ci loxo sëñ Souhaïbou, jaar ci loxo sëñ Saliou. Te it sëñ Souhaïbou ne woon na ku jaar ci loxo sëñ Saliou di nga mën jëwrin man imam. Loolu muy tawfeex boo xam ne comme émission bi daa xat te dañoo war a waxtaan ci lu bari. Muy briefing rek. Ma jógee ca daara ja nag, waaye damaa mas a dégg sëñ Saliou di wax ak kenn ne ko de boo xamoon doomi ngërëm ci buy wut àdduna nii alal ak yooyu, mbir mi da koy gaaw a wàllu si. Ñu bari nag dañoo yaakaar ne tey doomi wàlliw da ngaa war a toog, déedéet. Maanaam fa njariñ la ne yàlla moom du wax ak ku jéemul dara. Moom da ngay jéem dara mu fekk la ci.
Dëgg la.
Waaye koo xam ne nag say waajur dafa am ngërëmul Sëriñ Tuubaa wala ngërëmul ku baax, loo yootu ci wàllu liggéey bu sell pour nga jot ko day yomb ci yow.
Dëgg la.
Loolu waa kër sëñ Massamba yii di jaay ay oto nga xam ne amun ci lu mat 10 ans wala ci la yem, xam nañu ko. Waa kër sëñ Mandoumbe it gis nga ni ñu mel ci liggéey ak kilifa yu baree bari. Léegi loolu sën murid yi ak doomi kilifa yi léegi ñu ngi ci secteur yi bu baax di kii. Te it loo ci laal lu mu ndaw ndaw rek suñu borom dala koy xëccal ci loolu daal. Ci sëñ Saliou laa ko déggee.
Alhamdulillah.
Looloo tax ma nekk ci ay secteurs yu bari nag yu bokkul. Comme mbir mi xat na. Loolu daal mooy sama kii politique nag.
Bala ñoo dugg ci politique bi, sa génn gu njëkk ci maanaam yow, mais ndax da nga def mécanique wala nga jaay ci pièce détachée ba tax lan moo la dugal ci oto?
Non, oto man nag jaay naa lu bari, jaay naa ay portable ak ay machine ordinateur. Man moom lépp lu sama niveau tolloo rek ma xam ca dara daa cee jéem a nekk. Bi yàlla defee nag ma commencé nekk Touba di jaayantu ay oto rim yeeg suukar yeeg yooyu, ci laa commencé xam oto. Bi ma demee ba ordinateur yëf yi ma am njëgu oto yu valable yi tamit, Ma commencé di jënd di jaayaat ba ni ma Yàlla defee am sama jarbaat boo xam ne dem na Corée. Ma ci laa ko woowee, fekk ma commencé gis ay benn benn oto yu jóge Corée. Ma ne ko non, il faut nga bàyyi usine yi nga dem ci oto yi, ma yónnee la xaalis nga jënd. Mooy sëñ Muudu, ñu koy wax ma ndumbe. Nga xam ne daanaka li muy dugal ci ay conteneur chaque weer dina jege 50 conteneur yoo xam ne da koy dugal Sénégal ak di ko dugal Afrique fu bari. Yàlla def ma ne ko bàyyil usine bi te nga dem. Ci la dem xool oto yi, wax ma prix yi, ma yónnee ko xaalis mu chargé benn conteneur. Ñu bokk ci ñi fi njëkk a dugal oto Corée aussi. Ma am ci benn tamit, dawal ko dem Touba dikkaat, def ci 20 000 xaw ma 25 000. Ma ñëw, lampe bi tàkkul. Ma xam ne daal lii liggéeyal ci Yàlla. Te it comme marque yi ñu fiy indi ñoom ñoo ko defar, te ñoom presque duñ jaay 0 kilomètre, ñoom lu ñuy defar pour seen bopp la. Moo tax oto Corée nga ciy gis yenn option yoo xam ne doo ko gis oto Canada yi. Parce que ñoom du defar basique. Basique mooy oto boo xam ne du am benn option, salon tissu lay doon, du doon cuir, du am écran, du am radar, du am bluetooth, du am caméra yooyu. Corée nag bu ñuy defar moom dañ naan la force day am lépp.
Day
complet. Ñoom ñoo koy jariñoo. Ci laa nekke di ci nab nabi ba tey moo jur Lambaye automobile. Ba moo law ba téqatal sa waa ji. Mu bég ci man lool, waaye lànk rek bañ koo wax.
Waaw, di la sànni xeer.
Waaw, ba di ma sànni xeer ba ak nit yónnee ma benn muudu muudu sama taalibe jooy. Na Baye Assane, lu tax mu lay wax ne la nga ne si nga takk daa nga ne su set si nga takk? Ma ne ko waaw, loolu dëgg la.
Waaw, xoolal loolu, naan dafa rabe, naan dafa rabe.
Waaw, non, set gi sax neex na ma, waaye rabe gaa ma neex.
Waaw, rabe gi.
Waaw, ndax nit ñi nag yaakaar nañ ne ab sëriñ moom wala ku dëkk côté Touba, koo xam ne tànk yi day xar aw juróom xacc la war a wut.
Baax na, waaw.
Daal ñun ay ndaw lan te dañuy jaamu Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Nungoo liggéey di sonn. Danoo war di serlu ci lu set wecc.
Dëgg la.
Loolu moom Yàllaa ko ak yonent bee ko digle.
Wallaay, wallaay.
Lu baax moom yaakaar naa ci jullit bu nungoo liggéey ci la baax.
Macha Allah.
Te moom ca yoon woo wala ne.
Ma nga ca sax Ma nga ca de.
ba pare bëgg ma wàcc ko. Waaw, moom dafa bokk ci ñi naan bàyyil ba nit ñi bàyyi mu gaaw jël ko.
Waaw. Ay ci Assane, amoo la ci yokk bala ñoo dem ci dugg ci waxtaan wi?
Waaw, am na solo son yi bu xam nga jaar-jaar moom day lu am solo, mais xam na ko ak temps beeg yooyu tax na mu foole mu boole daara jeeg jaar-jaar bi mu jaar ak jaar si doxay kilifa yi, après ba ni mu egsee si barab liggéeyukaay am, ni mu liggéeyee ba ni mu egsee si man. Macha Allah, ma gis si sama bopp lool. Li mu wax di dëgg. Loolu kontaan nañ ci baax a baax.